Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 6 fan ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juin ci atum 2025. 6 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: woor bisub Arafa, sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wéy ak bàkkaari at mi dëgmal si. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi Arafa axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wassanata allati baada. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h32, 7 waxtu yu tegal 32 simili. Gee 20h43, 8 waxtu yu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Di so 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
من شفاني